قلبك هو على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسم.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Seen mbokk Saalihu Mbàkke Kayoor, Raji Ahmad al Xadim. Ñu àndaat ak yéen ci xissa bi ñu leen indiloon rek, di xissatu ashabul kahf. Ñu doon ko jàngat ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak. Keroog ñoo ngi nettali woon xissa bi ba yem ci ashabul kahf, fi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala ñëw nañ daje ci feet ga, ba ku nekk gis ñuy jaamu ay xëram, ku nekk ñaawlu loolu ci jëmmi boppam, ci xelam, te boobu ku ci nekk xamoo sa morom. Bi ñu toogee ba mu yàgg daal, maanaam kenn ku nekk ci ñoom ci juróom-ñaari, ku ci nekk nga daal dem toog ci taatu garab di xalaat. Bi kenn ñëwee toog di xalaat, keneen ñëw toog ci wetam, ba tey xamante wuñu. Keneen ñëw, keneen ñëw, ba ci juróom-ñaar yi, ku ci nekk ñëw dend ak sa morom. Ku ci nekk di jàngat ci mbirum suñ boroom, di xalaat ne lii ñuy def daay ñii ay liñ nekk ni daal du dara, jaamu ay xërëm mënu leen a yóbbu fenn, mënu leen a jariñ dara. Bi nga xamee ne nekk nañ ci loolu di xalaat ba mu yàgg, ñu jekki-jekki ñoom ñëpp ku ci nekk di xool sa morom, di xoolante, di xoolante, di xoolante ba mu yàgg, ki nga xam ne moo njëkk ci ñoom daan ne ñun daal suñ mbokk yi dara indiwu leen fi lu dul mbir mi, maanaam lu leen yitteel daal moo leen fi indi, muy nekk fii jaamu ay xërëm ak di màggal ay biddiw. Am ko wax ci ñoom ne ñun daal suñ nit ñi nekkuñ ci dara. Laqad ra'aynaa fi qawmanaa fi dalalin mubin, maanaam suñ nit ñi nekkuñ ci dara, li ñuy def du tus. Bi nga xamee ne loolu am na nag, ñi ci des doog a ñeme, ku ci nekk nag daan na ah man tamit noonu laa ko gisee, kii ne man laa ko gisee, noonu laa ko gisee, ba juróom-ñaar yépp mat. Te kenn ku ci nekk li nga façon ci sa xol sa morom yëgu ko, waaye suñ borom ci ak mbaaxam ak tawféexam moo dëppale seeni xol ci gëm, dëppale seeni xol ci tawxiid, ba ànd mën a wéetal Yàlla. Bi nga xamee ne nekk nañ ci loolu di waxtaan ba génnante, ñoom juróom-ñaar ñëpp ñu am benn pas-pas, ñu ne léegi nag nu ñuy def? Ñu daan ñun nañ jéem a beddee ko, jéem a jaamu ji suñu borom, te xam ne moo ñuy jariñ ëllëg, moo ñuy jariñ àllaaxira, moo ñuy jariñ fii, moo ñuy jariñ fa ñu jëm. Bi nga xamee ne loolu am na, ñu daan ne naka la ñuy jaamu? Qaala waxidun minhum, maanaam kayfa yataabad, nu ñuy jaamoo suñu borom. Waaye ñu jaamoo ko kem ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jaamu suñu borom njëkk Seydina Jibril di ñëw ci moom, te boobu mooy te daan dem ca xaarul Xiraa, ni ko Aïcha radiyallahu anha nettali, yataxannas, di jaamu suñu borom, di toog di xool kaw asamaan, di yéemu ci biddiw ak asamaan, di xam ne asamaan si moom am na ku ko bind, di wéetal suñu borom, di ko teewlu. Ci noonu la daan jaamoo Yàlla ci jamono boobu. Ñoom tamit ñu daal di dem ba ca àll ba, ñu daal di dand nit ñi wut fa seen maabat, mooy di fa jaamu suñu borom, di ko xalaat, di ko fàttaliku, di ko teewlu ci seeni xol. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, ba mujj gi nag seen mbir tasaaroo ci dëkk bi. Fantasara xabaruhum fil madina, ñëpp yëg seen mbir, ñu naan am nañu fi nekk di jaamu jeneen yàlla ju bokkul ak yi ñuy jaamu. Bi nga xamee ne coow loolu am na nag, buur bi daal di dégg seen mbir, daal di leen woolu. Baqin Yuus la tuddoon. Bi nga xamee ne woo na leen, ñu daal di ñëw. Bi ñu ñëwee sol ay col yi rafet, ndax ñoom ay doomi muluk, ay doomi buur lañ ak ay umara. Bi ñu ñëwee taxaw dugg ci palais bi, bi ñu ñëwee ba agsi, mu ne leen maa qissatukum, loolu la leen laaj, maanaam mubasharatan, lan mooy seen mbir. Bi nga xamee ne laaj na leen loolu, ñoom tamit ñu daal di tontu ca sansa na ko ñun daal gis nañ ne yow Baqin Yuus ak sa nit ñi di nekkoo leen ci dara, yéen a ngi dund ci ak réer gu mat sëkk. Lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Ñun moom suñu borom tabaraka wa taala li ñuy jaam. Moo tax alxuraan ni wa rabatna ala qulubihim id qaamu. Wa rabatna maanaam mooy suñ borom dëgëral leen. Ala qulubihim id qaamu mooy waxtu wa nga xamee ne taxaw nañ ca kanamu buur ba ca pale bi, suñ borom dëgëral seeni xol, dëgëral seenu làmmiñ ba na mën a tontonte ak buur bi wax ko dëgg. Wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu, ñu daal di wax ne fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata. Ñu ne ko ñun day suñ borom mooy borom asamaan ak suuf, duñ jaamu benn buur nag bu dul moom. Bu fekkee ne def nañ lenn lu wuute ak loolu moom, laqad qulna idan shatata mooy Shatat maanaam muy nga mu jaawasatal xadd, koo xam ne dafa jéggi ak dayo ci ak tooñ wala jéggi ak dayo maanaam ci ñàkk a teg ci dëgg. Ñu ne ko kon foofu lañ teg suñu tànk, dañ lay woo ci nga ñëw jaamu Yàlla yàgg seen nit ñi. Bi nga xamee ne wax na leen loolu, wax nañ ko loolu, buur bi daal di mer. Kama hiyal haada, buur yi moom loolu lañ mas a xam, noonu lañ mas a mel, ku leen mas a woo ci Yàlla rek maanaam ñu tàngal seen kanam. Yonente bi mas a woote, boo jàkkaar la ko buur na ko Yàlla ma yónni, faaw mu jéem laa rey wala mu jéem a tàng, na mu amee woon ci yonente Yàlla Musa ak Firawna, alam nurabbika fiina walidan. Bi nga xamee ne loolu am na, buur bi xam na ne ñii ay doomi kilifa lañ ci dëkk bi, mënta tëb tëb rek rey leen wala mu dóor leen. Mu daal ne leen umxilukum yawman wa laylan, maanaam mu ñe leen, maanaam may naa leen ab bés ak guddi ngeen xalaat te ngeen gaaw génn ci décision bii ngeen nekk, gaaw ñëw fekk siwaat ma ci lii. Bu fekkoon ne yeneen loolu day tegtaleen tamit liñ nekk ay doomi kilifa moo tax mu bàyyi leen noonu, waaye bu doon ñeneen mën nañ leen a rey ca sens. Waaye xam nga ku def njuumte, maanaam doomi buur wala doomi kilifa gu def njuumte du yem ak keneen koo xam ne dafa def njuumte te doonul doomi kilifa. Loolu dañ ko ci bàyyi xel. Bi nga xam ne loolu am na, mu daal leen wax ne leen dem leen, may naa leen ay fatara, maanaam mooy diggante bu gàtt ngeen ñëw dellu gannaaw ci li ngeen nekk. Bi nga xam ne loolu wax na leen ko, ñu daal di gaaw daal di génn. Bin génnee nag farru bi diinihim, ñu daal di daw ànd ak seen diine rëcc. Loolu day tegtale tamit ne nit fitna waroo ko xaar fenn. Am na ci ñoo xam ne ñooy sewake mbir ba fitna juddoo ci ñu bëgg koo daw. Fitna da nga koy daw njëkk mooy am. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Te nag wal fitnatu akbaru min al xatl, fitna moom moo gën a rëy sax rey. Kon te suñ borom nee na ragal leen fitna ndax du yem ci bopp borom. Li alaf naa ne ay du yem ci bopp borom, fitna tamit noonu la mel. Fitna nag lépp lu koy jur nit da koy moytu. Bu dee yow wóor na ne Yàlla dalaa nattu fitna ci jigéen, waroo di wax ak ñoom, waroo di toog ak ñoom. Bu dee Yàlla dalaa nattu nga am fitna ci alal, foofu lépp loo xam ne day tax nga mën a dugg ci mbirum luub wala alal day ko moytu. Lépp loo xam ne day jur fitna rek, fexeel ba yoon waaye xam ne mooy tax nga àgg ca nga di ko moytu. Waaye créer fitna ba mu ñëw ba dal ci sa kaw nga bëgg koo daw, loolu ñu bari moom la ñuy def ci jamono ji. Kon da nga koy daw njëkk muy ñëw. Ñii bi nga xamee ne buur bi may na leen ay bés te xam nañ ne ñoom kat mënuñoo génn ci diine ji ñu nekk, te xam nañ ne buñ fi toogee buur bi mën na leen a rey, dañoo gaaw daw génn. Kon mooy xaaruñu ci fitna ja. Bi nga xamee ne daw nañ nag, fan lañ dem? Ñu daal di dem ca kahfu, maanaam mooy xunt moom nga xam ne ca lañ làqatu woon. Ñoom juróom-ñaar ñëpp ñu daal di cay dem, daal di fay dugg. Ban fay dugg tamit njëlbeenu bëccëg la woon. Ban demee ba àgg, moo tax ñu ne boo demee ci aay bi suñu borom nee na ida wal fityatu ilal kahfi fa xaalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ban demee ba dugg ca xuntuma, ñu wax suñu borom na ko atina min ladunka rahma, maanaam mooy Yàlla na nga ñu suturaal ci bëti nit ñi nga xam ne ñoo ñuy wër wala ayu buur bi. Wa hayyi lana min amrina rashada mooy te nga def suñ mujjën, maanaam mujjug liñ def, maanaam mooy ci taxaw gin taxaw seere ci kanamu buur beeg seen ngëm yooyu yëpp nga def ko mu nekk ak njub, mooy liñ mujjee def nga soppil ñu ko, defal ñu ko lu baax ci yow. Bi nga xamee ne nekk nañ foofu nag, suñ borom alqallahu tabaraka wa taala bihimu nawm, suñ borom daal leen sànni nelaw, maanaam ngëmmentu tàbbi ci ñoom. Bi nga xamee ne ngëmmentu tàbbi na ci ñoom, ñu daal di nelaw. Bi nga xamee ne nelaw nañ, suñ borom daal di fatt seeni nopp, mooy fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Ndax dañuy wax ne doomu aadama noppam bu fekk li fekk dara ngi ciy dugg rek day tee du mën a nelaw. Waaye wax nañ ne ay nopp heure boo ko sakkee ba dara du ci dugg rek, xamal na gëmmentu moo fay topp. Moo tax boo déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis bi muy wax naan waa jooju nga xam ne dafa nelaw ba fajar te jógut julli yeewu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne baala shaytaanu fi udunihi, saytaane moo saw ci am noppam. Képp ku nelaw ba fajar te yëgu ko, nga xam ne bi muy yeewu fekk na fajar jot, na ko wóor na saytaane moo saw ci am nopp, maanaam mooy moo fatt am noppam akum saw. Kon loolu day tegtale ne nopp li fekk dara ngi ci dugg nelaw du yomb borom. Moo tax suñu borom ne fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Bi nga xamee ne loolu am na nag, ñu nekk fa di nelaw guddeeg bëccëg, wa tara shamsa ida talaxat tazawaru an kahfihim zaat al yamini wa zaat al shimali wa ida xarabat taqriduhum. Maanaam jant bi di dem ak a ñëw di fa dugg, Di yeesal, maanaam di rey xeeti ndegment yi lu mel ne jiit yeeg gunóor ya fay nekk. Air bi tamit di dugg di yeesalaat, maanaam kii bi nga xam ne moo fi nekk, maanaam mooy yeesalaat bërëb bi ba nga xam ne du rab. Waaye Ibnu Abbas tamit nee na jant bi daana dugg, maanaam air bi tamit daana dugg, waaye daawuñu leen lor. Maanaam air bi ak jant bi daanañ dugg, waaye nag daawuñu def benn jeexital ci seen yaram. Loolu ci ñeewantuk suñu Borom tabaaraka wa taala la ko defee. Kon mën nañoo yemaat foofu ba beneen yoon ñu ñëw àggalewaat ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
قلبك